Gerte fu mu tolloon? Ñu ngi tolloon si 1 670 000 tonnes. Yaa ngi dégg?
Oui.
Bi Mabouba jëlee, lan la nekk di wax fii daaw? Xaw ma daaw gi sax laa wax léegi, ndax ñu ngi 2026.
Oui.
Mu ne ñoom li ñu def ci gerte gi, kenn mosu koo def.
kenn Waxaat Waxaat na ko barke dem.
Loolu nga déggoon. Waaw, léegi yow la nga def yow kenn defu ko, te yow li nga produire ci gerte ci jamono boobu noonu, 2024, 2025 bi, xam nga ñaata la produire? Ñu ngi produire 731 000 tonnes. Ñu am chute bu 54 % par rapport ak 2023, 2024, largement déficit bu doy waar. Ñu ñëwati 2020, 2025, 2026 bi, xam nga ñaata lañ produire? Ah ndax 770 000 tonnes. Kon wàññeeku am na am déet? Bien vrai que nag prix bi ñoom fixé nañ seen prix, def ko 305 francs. Boo xoolee ba tey si ay données laa lay jox de. Arachide bi nga xamante ne dañ nga ja gerte gi nga xam ne dañ ko doon yóbbu di ko jaay tugal, ba 2021 ñu ngi nekkoon si 336 000 tonnes. Mais ñoom bi ñu ñëwee ba tey, fan lañ toll? 121 798 tonnes en 2024. Non seulement loolu day refléter effectivement maanaam wàññi bi nga xam ni production wàññeeku na ko, mais également aussi mesures yi nga xam ne jël nañ ko te àndul ak la nga xam ne effectivement loolu la ñu waroon def, parce que waroon am ay mesures d'accompagnement, ñu liggéey ak béykat yi.
Wàññi nañu.
Amul. Tey boo xoolee ba tey jii ni may wax ak yow, gerte gi mu ngi si loxo béykat yi, parce que tey bu nee ba mu ne Sonacos dafay jënd, dafa waroon jënd 250 000 tonnes. Mais ndax Sonacos bi bu mu jënd 250 000 tonnes bay jënd 450 000 tonnes, liggéey yu ma fa woowee, mais xam nañ la bët du yéen, waaye xam na lu bopp attan.
Effectivement.
Parce que tey boo xoolee, xoolal, xam nga Sonacos ñaata tonnes la jënd? 155 000 tonnes la jënd en 2025, contre année précédente mu jëndoon 12 900 tonnes. Yow tey mu taxaw mu ne la bu leen jaayi, bu leen jaayi tugal, mesure la bu ñu jëloon. Am déet? Wala da ngeen fàtte mesure boobu am jëloon nañ ko fi? Ah, élément?
Oui, dama.
Wala ngeen fàtte mesure boobu? Fii lañ jël mesure ne sunu gerte gi kenn dootu ko jaayati tugal. Am déet?
Waaw, effectivement.
Fii lañ koy jaayee. Mu nekk ay mesures yoo xam ne mu ngi ni ñoo ko jël.
Waaw, ba léegi boo ko jaayatee feneen sax, gars yi dañ lay jàpp, dañ lay sanctionné.
Dama ni loolu moo dul dëkk, moo dul yoon. Parce que bi ñu suspendre exportation bi, loolu problème lu jur, te ñu ngi ko suspendre depuis 2024, ah. 15 novembre 2024 lañ ko arrêté. Ne dañuy def souverainisme. Mais élément Bart, soo woote ne damay moom sama bopp, day fekk nga mënal sa bopp. Mais yow soo yeewoo ci kër goo xam ne dañ lay jox ndékki, jox la añ, jox la reer, jox la njoganal, jox la argent de poche, nga xëy ba sa nga ne non, man léegi dama moom sama bopp quoi. Te du tee bu ñu teggee añ bi, bu ñu ko yekkee nga ñëw añ. Moom moo sa bopp. Amuloo possibilité wu moom sa bopp wala mënuloo sa bopp. Sénégal gii ñun mënuñoo jënd toute la production bi nga xam ne béykat yi ñu ngi koy produire. Amuñu ko, mënuñu ko. Nañu libéraliser affaire yi, gars yi bu ñu war a dem jaay, ñu dem jaay leen. Ñoom li ñu mën a jënd, ñu jënd ko, ñu bàyyi les mesures populistes. Leen de xam naa ko fii, maa ngi koy wax fii ndaat béykat yi dinañ jàppante ak Ousmane Sonko, maa ko wax fii, parce que li mu leen dig, moom ci boppam xam ne bi mu leen koy dig.
Ñoom nee nañ soxlawuñu ku ñëw di leen andil ay promesses.
Dama ne.
Babacar Ba aar suñu moomeel, waaw, nee na promesse yi ñoom soxlawuñu ko, lu ñu soxla moo di des actes yoo xam ne koy teg.
Xam nga Xam nga
Wala ñu bàyyi leen, ubbi leen frontières yi, ñu dem jaayi seen gerte.
Xam nga woykat ba li mu woykat ba li mu
Voilà, maa ngi doon wax, bon, sama fi micro daf fayoon. Ñoom nee nañ soxlawuñu ay promesse, promesse, promesse. Lu ñu soxla mooy bu ñu jënd, ñu fixé prix wala ñu ubbil leen porte frontières yi, ñu dem jaayi seen gerte bi balaa mu yàq seen loxo, oui.
Xam nga waa ji li mu woyoon rek. Xam naa sama waa ji xam na woy bi.
Ban la?
Orchestre Baobab naan wax ji mënul tax ma xam ne bëgg nga ma. Ndax nag wax ji dafa bari. Wax gis nga, wax bu bari solution amul. Gis nga koo ñëw wax ko say problème, tis ko say problème, mu nekk fa di waxtaan ak yow, amul solution. Ndax moom bu amul solution, élément fi mu toog lay def diligence, woote ñi mu war a woo, ñu régler problème bi comme ni ko président Macky Sall doon defee ci ay jamono. Gis nga, ñun la amuñu xaalis, dëkk bi la am problème xaalis. Ndax mu ne la non seulement Sonacos bi waroon a jënd 250 000, léegi dina jënd 450 000, dinañ mobiliser 180 milliards. Fu mu koy amee? Est-ce que dañ ko budgétiser? Improvisation la ñu bëgg a doxalee réew mi. Da nga toog rek improviser nii, mel ni rappeur buy woy, buy rap. Gis nga, un pays, c'est du sérieux, du caaxaan. Man xamoon naa ne filière arachidière bi dina am problème.
Ah bon?
Parce que Mabouba, bi muy soog a falu, dafa def boppam populiste, kii nu mu tudd, tiktokeur, influenceur.
Man ka.
Au lieu que mu nekkoon kuy liggéey. Keroog barki dem moo ñaa maa ngi gis muy fecc benn événement bu ñu ko invité woon. Est-ce que vous voyez?
Li ma gën a
Ces gens là au lieu que ñu liggéey.
Bu muy fecc, am na beneen paysan bu bëggoon a wax ak moom ci arachide bi, faalewu ko, dem di def ci leneen. Ba moi je aujourd'hui, man, Mabouba ak Ibrahima Sy mooy ministre de la santé, nu ñu def ba dellu soit ci gouvernement bi? Loolu aussi question la.
Non.
Boo xam ne nii jot na Sénégalais posé ko.
Mais loolu da lay won ne
Ces gens là ces deux là sont incompétents, faut le dire. Ibrahima Sy moom moo gën a incompétent ñëpp, vu que moom, comme que neen day jël ay nu mu tudd CV, ñu ne déedéet, waaye mbas am si réew mi, ngay sélectionné ay presse bu ñëw. Mabouba, on dirait que Mabouba tiktoker la wala Mabouba benn influenceur la. Il est plutôt influenceur que ministre. Liñ koy dénk, on dirait que xamu ko, parce que boo sañee taxaw ne campagne bi moo nekk meilleure campagne agricole arachidière, mais Mabouba, est-ce que vraiment Mabouba est sénégalais?
Waaw, ma ne Mabouba koro bi ñu koy fal, ndeysaan, ma dégg Jomaay ne man sax xaw ma ko woon, dañ ma ko indil, xaw ma lan. Su ko defee ñu wane benn toolam boo xam ne mu ngi ko tool bu rafet. Mais élément am tool ak mën liggéey tool, est-ce que benn la?
Bokkul la.
Mais mun na am tool, jox ko ñu ko mën gérer. Man nga xam ne dimanche laa fay ñëw doxantu si, ñëw xool ginaar yi, fas yi, dugg ci àll bi, xool production bi, dem sama yoon. C'est sur cette base là la ñu falee Mabouba. Mabouba ñu fal ko, mu nekk influenceur. Fu ne mu dugg fa, ñu naan Mabouba, xool ko, xool ko, tool bu ne, tool bu ne mu dugg fa, photo wu fa, filmé wu fa, vidéo wu fa, mu ngi nii, xool ko. Xam nga, mais tey échec total la am. Mabouba waru woon defaat une deuxième année ci ministère boobu. Mabouba, on doit le démettre. Ki nga xam ne mooy le chef du gouvernement, nekk di doxal gouvernement, di ŋàññi ay ministre am te amul solution, dafa tële. Li Abdou Karim Sall noonu wax rek, Yàlla nañu Yàlla musal ci gouvernement bu tële. Te effectivement loolu la ñuy dund.
Bu amul
Parce que c'est un aveu d'échec. Yow, chaque fois yow yaay ŋàññi say ministre, chaque fois yow yaay ŋàññi say DG, chaque fois yow yaay ŋàññi ñi nga xam yaa ngi liggéey ak ñoom. Mais cela veut dire que véritablement yow mii am nga problème. Man, pour man, tey Diomaye su bëggee réew mi rek, wala Ousmane Sonko moom su bëggee réew mi rek, na bàyyi li ñu ko jox, ndax attanu ko, munu ko doxal, munu liggéey, gëj na liggéey, xamul liggéey, na bàyyi. Loolu moo ci nekk. Ndax béykat yi, man gëm naa ne fii ak mois de février, ndax xam nga fi mosoo fi gis Sénégal béykat yi def di def marche wala di grève.
Non mais
Comme ni mu amee ay France, ay Europe. Dinaa leen jox système, man danaa leen jox ni ñu war a gréver.
Non, non, même pas.
Dañuy ko def comme ni waa France yi di defee. Xam nga ñoom ñuy def? Dañuy jël tracteurs yi, nag yi, fas yi yëpp, ñu dugal ko ci dëkk bi. Su ko defee dëkk bi yëpp bloqué.
Non.
Ah mais c'est vrai, parce que tamit dañoo war a bàyyi xel, parce que ñoom secteur bi ñu yor, c'est un secteur névralgique de l'économie sénégalaise. Parce que munoo nga jël sa temps yi béy sa gerte, mais ñooñu ku leen dimbaliwul, mais waroo leen xeex. Imagine toi da nga war a béy, nga dem leb xaalis, def ci li nga ciy def, woo sa njaboot gi, woo sa jabar, woo say doom, woo say dëkkandoo, woo ñi nga mën a àndal ci liggéey, ngeen dem liggéey ba ngeen pare, doo am foo ko jaay, ñu la doo ko jaay, téye ko foofu, man dinaa ko jënd, yow mi doo ñëw. Am na léegi ci biir commentaire yi ku wax ne que moom gerte mu ngi ko téye. Mu ngi nii, Diallo la sant, moo di Diallo.
Nañu si may saako.
Nee na mu ngi nii, mu ngi nii, nee na gerte bi mu ngi ak moom ba tey.
May ñu ci saako.
Mais il faut qu'on se dise la vérité. Il faut que ñu wax ne dëgg.
Non mais c'est triste, hein.
Non mais waxuma la triste, mais lii du yoon, c'est catastrophique. Xam boo fi nekkee di yërëmantu, yërëmtalu nii, loolu lu yërëmtalu, dañuy wax li am ak ni ñu ko war a waxee. Ousmane Sonko na bàyyi xelam ci réew mi te mu bàyyi xelam ci bëgg a nekk président. Parce que tey moom bu fekkee dafa bëgg réew mi, bëgg waa réew mi, dafa war a liggéey ci réew mi. Am na ñoo xam ne tey ndaag nekkuñu président de la République, mais li ñu liggéey réew mi ñëpp a ko seede.
Effectivement.
Mais yow foog nga nekk président par la force rek, foog nit ñu jóge fii, foog Diomaye jóge fii, foog kenn ku nekk ku àndul ak yow 100 %, 1000 % ne pousse, xamul dara. Mais quand même qu'on arrête ça. Filière arachidière bi am na problème.
Am na problème te du ay wax moo koy fekk. Di remercier au passage sunu camarade Aïssatou Ndiafat bu am fulla, am fayda.
Oui,
Ndax bi ñu demee dëkkam, parce que c'est la première fois ñu gis premier ministre toog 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 di ne moom mooy joxe parole yi. Ne élément yaay wax, ndaag yaay wax, kii après bu waxee kële wax kii.
D'ailleurs tey moom mooy dem Ndoumbelane.
Yaa ngi dégg li ma lay wax.
Aïssatou Ndiafat, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Aïssatou Ndiafat, ñu ngi lay gërëm di la sant, kontaan nañ ci yow bu baax. Sunu camarade boobu, man woo naa ko, wax naa ak moom.
Macha Allah.
Ndax dama bëgg ci moom, ndax mënoo ñëw sama dëkk kat nga may tere wax.
En tout cas ne
Sama dëkk boo ma waxul yow doo wax.
En tout cas ñi ko bëgg foofu bari nañ.
Voilà.
Oui, mais ñu wax ci leneen, gis nañu aussi démb sortie Ousmane Sonko bi, ñëwaat na attaqué waat FMI, daal dinay xam ne dette cachée bi FMI am na rôle bu mu ci joué, am na ci part de responsabilité, monsieur.
Dégguma bu baax.
Nee na dette cachée bi, FMI am na ci part de responsabilité.
Kan moo wax loolu?
Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga moom dafa bëgg a yàqal Diomaye rek, yooyu waxi caaxaan yooyu moom.
On a besoin d'argent nous.
Ousmane Sonko day munoo la lay wax, moom day yaakaar ne Diomaye lay yàqal, mais réew mi lay yàqal. Waaw, mais tamit élément lii niñ ci wax lii ba kañ? Yow depuis nga dugg ci langue politique bi.
Mais loolu kañ la ko wax sax?
Démb.
Démb.
Depuis 2014 kenn amul jàmm ndax Ousmane Sonko, kenn amul jàmm. Ñi muy àndal fitnaal na leen, képp ko musa ànd ak moom fitnaal na la, fitnaal na réew mi, poñe na réew mi. Yow suñuy partenaire stratégique nga naan dañoo am complicité ci ay dette cachée, ci ay wax, say wax yoo nga xam ni la nga moom mii ne woon na dette cachée ko wax sa war nañ laa ci war amul.
Fëgg ci kaso bi.
Kon na dem porter plainte waa FMI. Est-ce que du porter plainte waa FMI tamit tuuti?
Merci.
Am déet? Parce que moom ne woon na il n'a pas besoin de l'FMI pour mun a doxal réew mi, am déet? Te tey bu bële mu ngi daw ci ginnaaw, di daw ci ginnaaw, di daw ci ginnaaw, di daw ci ginnaaw, kenn xamul li lan la. Mais ndaag encore une fois, vraiment Ousmane Sonko, il nous coûte cher, faut qu'il arrête, il nous coûte véritablement très très cher. Déjà rek entretenir Ousmane Sonko rek dafa cher. Waxatuma la nag ay waxam ak li mu yenu di ànd ak moom.
Merci.
Il nous coûte véritablement très cher.
Trop même.
Waaw, di ñaawlu tamit, di naqarlu bu baax 15 millions yi nga xam ne jël na ko dem joxe ko fële ci Khombole. Parce que moom moo doon wax ne que ku nekk ci nguur bu may yenn millions yi, da ko sàcc wala da ko luubal, moom moo ko doon wax. Kon tey nag moom bu jëlee 15 millions te nee na moom salaire am lekk ko, du ko encaissé.
Jar nañ jot nañu laajte.
Kon xam naa ne encaissé wu location en élément. Kon fan la jëlee 15 millions yi mu yóbbul waa Khombole yi? Bëgg naa xam man loolu, bëgg naa mu leeralal ma ko. Ak tournée bi mu organisé, improvisé di ko tourné noonu, lan la ci jublu? Lan la ci jublu?